الحمد لله، الحمد لله الذي زكى النفوس بالفرائض والواجبات وبامتثال المأمورات من كل الفضائل والمستحبات المندوبات، وطهرها من الخبث والخبائث باجتناب السيئات وترك المحرمات والبعد عن الرذائل والمنكرات. نحمده حمد المؤمنين الموحدين، ونشكره شكر الذاكرين الشاكرين، ونشهد أن لا إله إلا هو وأن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الهداة الراشدين، وعلى من تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين، من المؤمنين به وأوليائه الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. أما بعد، فاتقوا الله بالقيام بفرائضه والبعد عن محرماته، فإن تقوى الله خير زاد ليوم المعاد وخير ما يصلح أمور العباد والبلاد. قال الله تعالى: ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. وقال: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. Mbokki jullit yi, ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonentam bi ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, di fàttali suñ bopp, di leen fàttali, di dénk suñ bopp, di leen dénk ragal Yàlla mi nga xam ne Yàlla moo ko dénk mboolem ay jaamam. Wax ci Alquran ne: wa laqad wassayna alladina utul kitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaqullah. Mboolem ñu joxoon téere, mboolem xeet wu mas a yónni ab yonantu ci ñoom, Yàlla nee na dénk naa leen, maa ngi leen dénk yéen xeet wii lan ragal Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaan na junj ci ab dënnam ne attaqwa haahuna, ñetti yoon, ragal Yàlla fii lay nekk. Ragal Yàlla yëg-yëg la buy nekk ci xolu jaam bi, waaye loolu di dund ci xol bi muy ragal Yàlla day feeñ ci cër yi, day feeñ ci waxi jaam bi, di feeñ ci ay jëfam. Mbokk yi, ci suñuy wax ak ci suñuy jëf, jamono ju nekk war nañoo bàyyi xel ne ay jullit lañ. War nañoo bàyyi xel ne li tax Yàlla yónni ci ñun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jox ko Alquranul Karim, lim farataal ci lislaam, li muy tere lépp, jubluwaay bi mooy nañu am ragal Yàlla. Moo tax ci aaya bi ñu jàng léegi, Borom bi digle xaj, jàngale dara ci xaj, digle ne nañ ko ragal, digle ne nañu wut ab yóbbal, te ngën gi lu ñuy yóbbuloo mooy ragal Yàlla. Ba mu farataalee julli, ba mu farataalee koor, ba mu farataalee azaka, ponk lislaam yépp, xikma ba tax Borom bi yoonal ko bokk na ci ak ragal Yàlla dund ci xoli jullit. Mu mel ni li xew ci suñ jamono ji mooy ay jullit yu boyal seen làmmiñ, lu leen neex wax, ku leen neex wax jëmee ci moom, moo xam kilifa ak diine la wala kilifa ak àdduna la. Mbokk yi, nañu ragal Yàlla ci suñu làmmiñ. Faw ñu xam ne suñuy wax ci suñu jëf la bokk. Bu dee aw yiw la, alhamdulilah, ñu ngi koy bind fa ñuy bind jëf yu baax yi. Bu dee ab safaan la, ña nga koy bind fa ñuy bind bàkkaar ya. Moo tax ñu war a laabal suñuy kàddu, lépp lu ñuy wax ñu di ko peese, di Di ko natt balaa muy génn mu doon aw yiw lu ñuy séentu tiyaaba. Loolu jaadu na, war na ci bépp jullit, waaye rawat na ci koo xam ne nee nañ kilifa nga, ku bokk ci askan woo xam ne fuñ ko tudd xel yi dem ci diine, xel yi dem ci ragal Yàlla, dem ci wilaaya, dem ci mbaax, njub. Dëgg-dëgg moomoo sa bopp, du fu la neex ngay waxe, du lu la neex ngay wax. Am na jotaay yoo xam ne boo fa teewee yëkkati fa kàddu, ñu natt mboolem kàddu ya jóg ca jotaay ba, te buñ waxee dëgg ne sa kàddu gii moo fi gën a yées, te yow lañ doon xaar ci yow mooy diine, mooy alquran, mooy sunna si yonent bi. Loolu kilifa gu ne war na koo wattandiku, moo xam kàddu ya kum mën a jëm ci moom. Faw ñu xamit ne politique du daganal ki nga jàkkaar loolu lu la neex nga wax, bu la neexee sosal ko, bu la neexee saaga ko, bu la neexee xas ko, ne politique ci àdduna la yem. Loolu seytaane koy naxee nit ñi. Amul jëf ju yem ci àdduna, lépp la Yàlla di xisaab ëllëg yowmal qiyaamati. Te am na baat yoo xam ne nag lu mel ni tuumaal nit njaaloo, nit ko lu mu xeebu xeebu, rawat na lu mu màgg-màgg, toll ni njiitam réew, yaa xam tuuma ji da nga ko wax muy lu leer naññ, diw moo def nangam, wala taarib mooy ay junj yu leer ne diw day def nangam. Loolu lislaam da cay teg ay daan. Njaaloo jëf la joo xam ne boo ci tegoon sa ñaari bët yi gis te sa yoon nekku ca, boo ci waxee yow mi ci wax doonte dangaa gis ak sa bët, lislaam dalaa cawlu, alquran moo wàcc, dañ la caw 80 yar. Rawat na ngay wax loo xam ne gisoo ko, amoo ci xam-xam, lu dul ñaaw njortu, lu dul dégg naa, lu dul foog naa. Waaye muy saaga woo xam ne boo ne diw kum dalal nangam ak nangam ay xew seen diggante ci ay ñaawteef, te diw mooma dana dalal ku ne, dalal na nit ku baax ku ne, dalal na mën naa mi nit ku sàggan ba mel ni man ku ne. Maanaam xas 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 nga ko, tuumaal ko ko, tuumaal ña muy dalal, muy mbooloo yoo xam ne amal nga leen xaq ju toll ni mënu leen a wër di leen baalu kenn par kenn. Kon faw nga pare ne bés ngi ñëw nga taxaw ci sa kanam borom, layoog jaami Yàlla yi ci tuuma ju réy jii nga xam ne yaa leen ko tuumaal. Te bu atteb lislaam doon dox tey, lislaam dalay taxawal ci pénc ma, wal yashhad adabahuma taifatu min al muminin. Loolu ci njaaloo la ko Yàlla wax. Waaye képp ku ñuy gëtën, gëtën li ko tax a jóg mooy yar nit ki, yar ay moroomam ba dootuñ def ñaawteef yi. Lislaam dana la taxawal ci bés bu mel ni àjjuma ci kanam mbooloo mi, caw la 80 yar ak koo mën a doon ngir kàddu goo génne ci sa làmmiñ. Kon nañu ragal Yàlla te xam ne lu mënta ñàkk la ci jullit bi, rawat na ci taalibe bi, rawat na ci koo xam ne kilifa ga la ñuy xaar ci yow mooy alquran, la ñuy xaar ci yow mooy diine. Nañu bàyyi xel bu baax a baax lépp lu ñuy génne suñu làmmiñ rek muy lu dëppoo ak njub, doon lu dëppoo ak ragal Yàlla, rawat na ci jamono jii nga xam ne dañoo nekk ci weer yu màgg muy weeru xaj. Borom bi wax ne alxajju ashhurun maalumaat, faman farada fihinna alxajja fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fi lxajj, wa ma tafalu min xayrin yalamuhu llah, wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa, wattaquuni ya ulil albaab. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu hamdal mu'minina bihi almuwahhidin, wa nashkuruhu shukra ibadihi as-salihina adh-dhakirina ash-shakirin, alladhina yaquluna wa yaf'aluna bimizani shari'atihi wa ma ata bihi rasuluhu al-amin, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa azwajihi wa zurriyatihi tayyibin at-tahirin. Mbokki jullit yi, ñi ngi santaat Yàlla, di julli ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam, di dénkaat suñu bopp, di dénk bépp jullit dénkaane bi Yàlla. Kon dañuy fàttali dénkaane borom bi jëm ci ay jaamam, mooy nañu ànd ragal Yàlla. Baat la bu ñu miin a dégg, ñëpp xam nañ ragal Yàlla, dégg nañ ko, waaye lan mooy ragal Yàlla? Su Suñuy wax, suñuy jëf, nañ koy peese ba mu doon lu jub, doon luy jariñ lu baax, ñu door a wax, ñu door a jëf. Ab jullit wërta boyal ay cëram lu ko neex def, wërta boyal aw làmmiñam lu ko neex def, lu ko neex wax. Ñu bari ci réew mi ñu ngi métitlu kàddu yu ñaaw yi tasaaroo ci internet, ay nit ñu doyadi di ko yëkkati jëmee ci ay nit ñu baax. Te ñu bàyyi xel ne loolu lu yàgg la ci jamono yonent bi gën di mbindéef ci jamonoom, waykat yi, waxkat yi lu bon yi, safaan bu ne yëkkati nañ ko jëmee ci moom. Amul benn nit ku baax koo xam ne deram mucc na ci làmmiñu waxkatu lu bon yi. Waaye loolu nag du daganal ne kenn ku ne sañ ngaa wax ku la soob lu la soob, rawat na kàddu yi nga xam ne mi ngi jëm ci kilifa yu baax yi ñii dund ci ñoom, Yàlla na Yàlla doon leen a yàggal, ak ña wuy ji woon seen boroom. Loolu réew mi yépp dañoo am warteefu yaraat ndaw ñi, laabiranteeg mbokk yi ba ñu bàyyi loolu, ndax du lu baax. Rawat na kilifa yi nga xam ne buñ ko defee seen bopp ak buñ ko deful seen bopp, Yàlla moo leen def kilifa, feeñal leen ci askan woo xam ne ni ñu ko waxee léegi, foo ko tuddee xel yi dañuy dem ci diine. Buñ ne diw mii sant nangam la sant ci réew mi, xel yi dañuy dem ci nitu diine la. Kooku fu muy teew ay waxam ak ay jëfam na koy natt ci diine. Waaye bu demee ba kàddoom tolloo kàddu yi ñeneen ñoo xam ne mën nañoo dégg seen tur, seen sant, seen barab, te xel du xalaat diine, loolu doyoon na sikk, doyoon na ayib. Kon bu kàddu yi di demee bay suufe, bay yegg ci yenn yegguwaay yi, doonte jëmul ci kilifa ak diine, mi ngi jëm ci njiitum réew wala kum mën a doon, kooku ab jullit la. Bu duloon ab jullit sax amoo sañ-sañu tooñ ko, ndax tooñ Yàlla moo wax ci alquran, moom mi càppaacooli gi bind lépp, ëpp doole ñëpp, moom mi jëf lu ko soob. Wax na ci alquran aay yu bari di tere nit ñi nañu tooñante. Wax na ci hadis qudsi ne tooñ dama koo xaraamal ci sama bopp, xaraamal ko ci seen diggante, kon samay jaam bu leen tooñante. Bokk na ci tooñ nag, waxuma yaa ngi tooñ ki ngay wax wax ju ñaaw, waaye yaa ngi tooñ bépp taalibe boo xam ne njaboot la ci sëriñ bi ngay tuddoo wala sëriñ bi nga xam ne bu ñu la gisee xel yi dem ci moom. Te faw ñu xam ne xaq lu diis la, mooy Yàlla dara baaxut, waaye bàkkaar bu yemoon sa digganteeg sa borom rek moo gën a woyof. Foo jéggalee, foo jéggaloo Yàlla ci mbaaxam, ci njéggalam, mu jéggal la. Bal Yàlla dana jéggale sax doonte jéggaloo ko, waaye xaq yi ngay tooñ jaami Yàlla yi ak ñoo leen mën a tooñee, loolu xaq yu diis la, rawat na mu jëm ci mbooloo mu kenn xamul nuñ toll, mbooloo moo xam ne wóor na la wóor Yàlla ne mënoo taxaw jàkkaarloo kenn ku nekk ne ko maa ngi lay jéggalu ba mu jéggal la. Kon faw ñu gën a góorgóorlu, xam ne ay jullit lañ, xam ne suñuy wax, suñuy jëf, dara yemul ci àdduna. Ëllëg it borom bi subhaanahu wa taala day xisaab lépp. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lam laa biire woon ka ko doon laaj, ndax lii ñuy wax wa inna la muaqaduuna bi ma natakallam, ndax lii génn suñu gémmiñ Yàlla daf ñu koy jàppee. Yonent bi ne ko sàkkilat ka ummuka, yow de sa yaay amul doom, sa yaay amul doom ba nga juddoo nga faat. Xamoo ne ëllëg yowmal qiyaam ñi gën a tar mbugal safara, ña ñuy këpp seen xar kanam, ñuy jànkuwante lu kenn mënta nettali, wax ju génn seen làmmiñ rek moo leen koy yóbbee. Kon nañu ragal Yàlla ci suñuy wax, nañu ragal Yàlla ci suñuy jëf, di bari lu ñuy tudd Yàlla suñu borom, di ko jégglu. Jullit bi li ñu Yàlla sant mooy nañuy bari luñ koy jégglu, nañuy bari luñ koy tudd, nañuy bari luñ koy sant, nañuy bari lu ñuy julli ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad, warham sayidana Muhammadan wa ala sayidina Muhammad, wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammad, kama sallayta wa rahimta wa barakta ala sayidina Ibrahima wa ala ali sayidina Ibrahima fil alamina innaka hamidun majid. Salatan tunajjina biha min jamici al ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jamica alxaajat, wa tutahhiruna biha min jamici alsayi'at, wa tarfacuna biha indaka a'la darajat, wa tuballighuna biha aqsa alghayat min jamici alxayrati fi alxayati wa ba'da almamat. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iri almuslimin.